A graaw ci biir affaire bi. Côté yow lay, yow yaay ñaawal sa mbir rek à travers le monde.
Très bien.
Mais ña nga xamante ne ñoom ñooy décider d'abord di génne résolution jox ko li nga xamante ne moom mooy 159 ou bien 169, comment ça s'appelle encore, pays yi war a acclamer après. Mais ñooñu, c'est le Conseil de sécurité, te ñenn cinq ñii nii, boo xoolee baax, ñoo fay décider.
Très bien. Alors Abdou Nguer, Seydi Gassama ak Guy Marius Sagna nee na bu Diomaye soutenir Macky Sall ci li mu bëgg poser candidature am ca Nations Unies, secrétariat ba, ndax 80 morts yi ñi faatu.
Avant loolu, maa ngi nuyu sama tailleur bi, buur.
Waaw, rafet na de. Rafet na.
Nekk fële ca Parcelle unité 15.
Rafet na de.
Buur géwél.
Rafet na.
Ko amul géwél amoo dara.
Déedéet, rafet na de.
Am na ñoo xam ne mënuñoo am géwél.
Déedéet.
Numéro mu ngi nekk 77 223 44 12. Fële ca Parcelle unité 15.
Ñu ngi koy nuyu.
Fa laa jóge. Daf may ñawal ma yendu fa.
Macha Allah.
Classe ba pare nag, Mohamed, maa ngi masawu seen naataango boobu nekk Sénégal set.
Séné, oui, maa ngi koy wax.
Maa ngi koy masawu bu baax.
Khalil Gadio.
Ndax nag wax dëgg Yàlla, ni ma jàppe, ni ma gisee ni ñu ko jàppe mooy dañu doon rëbb sa papa Pape Ngagne rëcc na, yaay doom ji kaay. Wax dëgg Yàlla, dama doon rëbb sa papa waaye yow rëcc nga. Vidéo bi Thioro Mandela moo ko publier. Maanaam bu dee procureur bi daa bëgg kum jàpp, Thioro Mandela mi jël vidéo bi dugal ko ci page Facebook am, da ko war a jàppaale. Wala diviser rek la, wala du diviser rek. Moom mi ko jël, capturé ko, miniaturé ko, dugal ko ci page Facebook am, dañ ko war a jàpp. Fu booy bee fanaan, Thioro Mandela daf fa war a jàpp, parce que lu bon ku ko partagé wala nga dugal ko sa page, buñ jàppee dañ la war a jàpp. Kon nag bu dee nag yoon rek la ñuy doxal, fu ñuy jàppee nituk Sénégal set kee, Coro Maxo Mandela la ñu war a jàpp. Man vidéo ci Coro laa ko gisee. Même démb ñi ma gis ñu koy partagé, page Thioro Mandela lañ ko gisee. Nekkul ci page Sénégal 7, amul benn page booy dem Sénégal 7 fekk ko fa. Bu dee nag vidéo day daw direct, am lu rëcc nga ne ko coppet gaaw, parce que ñoom noonu la ñuy def. Mu fi ne nii, bu émission buy daw, am na émissaire yu toog di xaar lu lang rek ñu këf daw yu daal di partagé ne xool leen lam wax. Xaaruñ télé bi dagg ko sànni ca biti, xaaruñ télé bi fulu ko, déedéet, mais ñoom ci direct bi lañ koy kal, teg seen ngandu maamu écran léegi di veiller ci li nit ñi wax. Parce que keroog bu ñu nee bi ñuy déglu Doudou Wade, teg nañ fa benn vidéo boo xam ne kuy liggéey seen TV la, ñu tegaale ko ci audition Doudou Wade ba wala vers pour Doudou nga laaj ko dina la ko wax. Ñun duñu ay ngaaka. Kon xam nga ne ñu ngi rëbb télé yi. Kon ku yebu di wax loo xam te booy bi dañ bàyyi jàmbur mu dem. Presse bi nag gis naa yaafus giñ ci àndal ne pat. Heure bi communiqué yaa ngi waroon a daw, édition spéciale yaa ngi waroon daw. Te suba bépp journaux bu bind ci nguur gi bu ko kenn jàllale tant que bàyyiwuñ booy bi. Looluy dëgg de, nit da ngay am fulla. Jàngalekat yi ko bu ñu leen defoon lu mel nii duñ dem ci classe yi. Waa impôt domaine boo leen ko defoon duñ xëy fayee ko juuti. Kon nañ bàyyi jàmbur bi. Seydou nag daa perte. Seydi Gassama moom dafa perte parce que man xaw ma kañ la xolam di neex. Waa kon ñun Sénégal daal waruñoo am ku ñu représenté. C'est-à-dire léegi moom bi mu ne bu ñu proposé Macky Sall, léegi dañuy wax kan la ñu proposé, mais Sénégal moom faaw moom ku ko représenté nag. Moom léegi nañu wax ne léegi bu leen jël Macky, jël leen kii, mais bu leen jël Macky rek toog dañu xool, mais faaw ñu jox ñu Seydou jox ñu solution.
Solution.
Waaw, da nga may tere lii, mais faaw nga indil ma loo teg ci taabal ji. Léegi Père Seydou, kan moo war a remplacer? Kan la ñuy yóbbu ñun comme candidat? Bu dee ñaari gaayam yi moom bi bu ONU doon bëgg ay silence katu dàll sax, ñii moom duñ leen jël parce que defuñu fi lu tax ñu leen war a jël. ONU pour dugg fa du caaxaan de. Du da ngay ñëw def ni Ngesoo li mu wax dafa leer nañ. Ngesoo dafa waxtaan ak Diomaye Faye ba pare. Vidéo baa ngi fii. Bi mu waxtaanee ak président Diomaye ba pare.
Ils se sont vus, hein, oui.
Journal bi ñëw. Journal bi 20 heures. Journaliste bi ne chef d'état africain yëpp déggoo nañ manko ci Macky Sall lañu jàppale. Diomaye dafa weddi.
Ah, weddiwul.
Weddiwul, communiqué wul, waxul dara. Te Diomaye Faye porte plainte noonu sax, porte candidature président Macky Sall moo gën ci moom, moo gën ci woyam, gën ci ëllëgam, parce que moom waa Pastef moom lu leer, c'est fini. Bu jant bi doon génne nii duñ ko fal, dootuñu ko falati moom. Seen carte, maanaam jël carte Diomaye moom, waa Pastef dootuñu ko def. Kon xam nga seen diggante moom.
Donc sur le plan stratégie politique.
Dama ne Ba àddunay tukki, Diomaye Faye bu fi falawaatee, beneen appareil koy jàppale, mais du Pastef.
loolooy gën ci Diomaye.
Bu dee dina faluwaat, bu dee dina faluwaat, beneen appareil lay àndal, waaye du appareil Pastef bii.
Du ne Pastef.
Parce que ñii moom lu ñu mën ci échec, lu ñu mën ci mandat bi yàqu, ñi ngi koy def moom. Ak façon boo ko xalaatul nag, ñi ngi koy def pour mu yàqule, ngir ñu indi seen waajee daan ne kii munut.
Rakk ji la woon, waaye mag jee mën, te mag ji kat moo ñu proposé woon rakk ji. Ñi ngi fàtte loolu. Kon Seydou Gassama, vraiment yii yëfu ndaare la. Am na joo xam ne nag mënu ma cee xuus parce que mag muy politique yoonu gone newu ci. Macky Sall nag politicien la. Lu ma leen mën a wax mooy wuure na leen ci politique ba laxas leen mbaal goo xam ne bala ñu ko làqarte ñoom àdduna bépp nag buñ dof dofloo mën nañ leen a jéppi ci lii ah.
Waaw, quand même.
Te mbaal gi dafa bari ay affaires yoo xam ne mënee su koo wax ci télé.
Dina ñaaw, dina ñaaw quand même.
Président Macky Sall moom.
Macky Sall.
Politicien la.
Oui.
Am na mentalité, yeewu na, muus na. Ñii nag xol la ñuy demee, moom stratégie lay demee ak xel. Ndëgg sërëx baa ngi nii. Te gis nga bu ñu reppee ba président Macky Sall ñu ne dañ koy duñ ko jàppale ak yooyu, mu jékki-jékki xataraayu na léegi damay ñëw jëlaat Sénégal, quel que soit les résultats ak lu mën a xew, xaw ma nuñ koy lijjantee, mais ñi dañuy ñàkk. Yow Mouhamed, imagine nga Macky Sall ne cëpp aéroport woote ne ma ñëpp dab si ak dëkk bi, ñii front yi ñu ubbi yëpp. Yow xalaat nga lo maanaam front yi ñu ubbi yëpp, Macky Sall jóg rek pour ñoom maanaam déstabiliser leen, ne cëpp aéroport. Seen xel xalaat, est-ce que xalaat na sax jéem koo xool wala naan ko dama lay téye? Na wàcc Mermoz toog ba campagne jot, ñoom ci la ñuy doog a comprendre lan moo xew. Am na lu may njort nag, ay loi yu may njort ne mën nañ koo dugal, ay ku am 3 at ci àll beeg dootoo mën a nekk candidat. Yooyu moom du fi xew. Bay boobu bu dee ñu ngi koy déyante, nañ ko teg ci suuf. Bu dee ay Karim Wade ak Macky Sall, yooyu xoolal xewi na. Ay kii du bokk kee du, yooyu dafa xewi. Te Bamba Cissé na retiré Sonko ci fichier bi ni mu gën a gaawee, ndax dafa am condamnation définitive, na ko génne ci fichier bi. Bu fi ne bokkee élection, woyu yeeg bandi yi ñi ñu retiré woon ci fichier bi yëpp dañ leen dugalaat, parce que kuñ condamné définitivement dañ la war a retiré ci fichier, même boo rëccee dugg dañ la war a luqatiwaat génne la. Parce que dañ ko condamné le 24 janvier le 4 janvier 2024, le 4 janvier 2029 lay doog a mën a duggaat ci fichier bi.
Très bien.
Ku ko fa mën a dugal nag nanu ko luqati. Député yi rëccoon dugg assemblée sax, ñoom baat yëpp génne nañ leen. Kon Sonko génne ko ci fichier bi jafewut, na leer. Sama Batistine moo ko bañoon a def recours ci élection locale ya, lànk bañ ko recours. Bamba Cissé nag bii doo rëcc na. Sénégal yëpp xam ne nañu génne Sonko ci fichier bi. Bu rëccee ci fichier ba dugg tamit, na ko Bamba Cissé clamé conseil constitutionnel, ñu génne ko, mais benn liste du ci dugg bu
Très bien, Omar.
Xam nga dafa am ñu xamante ni ne au nom de l'honneur du Sénégal, bu ñu amee yenn solution, yenn position yi, du ñu ay exemple.
Du ñu ay exemple.
Du ñu ay exemple. Mooy ay Seydi Gassama, ñooñu du ñu exemple. Te amnistie bi mu nekk dafa war a jógee. Parce que amnistie, premier rôle am mooy luy valoriser doomu aadama, lu koy yëkkati. Loolu moo tax muy jàppale góor jigéen ñi.
Looloo tax.
Ñuy jàppale góor jigéen ñi.
Kan, ñoom amnistie?
Amnistie waa foo leen fekk dañuy plaider pour ñoom. Ne ay nit lañu.
Ak yàmbaa ji.
Donc tey bu ñu amee un Sénégalais
Oui.
Légaliser yàmbaa su ma juumul.
bu jekk fii ci réew mi.